Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki waskun ya alayka ajran ajilan bi bismi Muhammadin hatta qamari akana yashju'ani wa wahmin yaqina wa rahmatullahi kana sama wal adi wal bi amsalikin ajib ajibu sabbi bislimin asnadi Muhammadin wa tahli fi akhir ba'an subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaam seen wax ne xam naa amin. Salaamaaleykum taala. Ok, ñu siyaare waa Amadou Xadim waa Tarbiya Ruuhiyya waa Almus Xadim ñu siyaare ñëpp. Ñu xam naa kon siyaare rek ci doo si ñaan Yàlla yombal yitte yi aada yi yëpp ak te tawfeexal ñëpp rek. Kan ko ne loo bëgg ci Yàlla Yàlla may la ko. Moo dafa am ko laaj boo xam ne ci tawxiid la wala ci ilmul kalaam ñu koy waxee, ñaari bokkut. Ilmul kalaam maanaam nga xam ne dañ boobu dañuy wax ndax Yàlla yaram wii suñu yaram wii lay dekkalaat wala roog yi mooy dekki, maa nafsu mooy dee, ruudu dee, roog yi lañuy dekkal. Léegi kon beneen suura la, beneen suura, beneen forme la koy la ñu yor beneen wala bii moom moo fi ne. Coow nañ ca, waaye nag coow lu am solo la ndax Alxuraan nettali nañu Seydina Ibrahim moo ko jëkk a posé question boobu. Xam ne question méthodique la, lam fi kii laaj daa am fu mu jëm. Dégg nga mu ne ko rabbi arini kayfa tuhyil mawte. Ibrahim ku mën a waxee teg boroom naa ko rabbi arini kayfa tuhyil mawte, Yàlla wax wan ma nooy dëkkale di way dee yi. Yàlla daal di àddu qaala awalam tu'min, Yàlla ne ko xanaa dangaa gëmut? Mu ne ko qaala moom Seydina Ibrahima mu ne ko balee aha kay, walakin liyatma'inna qalbi, waaye damaa bëgg sama xel dal, maanaam kon dama bëgg ñu justifier ma wala waaye yee damaa bëgg ñu justifier ma loolu gëm-gëm bi. Qaala fa xus arba'atan min at-tayri fa surhunna ilayka summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'ya. Qaala fa sur arba'atan min at-tayri summa ja'al ala kulli jabalin juz'an summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'ya. Na nga jël ñeenti picc, maa ngi sax daanañ wax naan picc ramu toog picc nangam la jël bu mokk mu di koy dank dal di koy teg ci xeer yi, daal di koy daal leen di woo ñu ne maj maj maj, kenn ku nekk ferñeent yi éléments yi daal di naaw di naaw di dajaloo bu composé ay picc. Yàlla ne ko noonu lay dekkale, maanaam wala Yàlla waxoon ne ko naa dekk, waaye wax ana la azizun hakim. Yàlla ku aziz mooy lu jafe mën na ko, hakim ku xereñ la. Kon du ne forme boobu la koy defee, waaye daal loolu daal ab image la, ab lu jegeel la sa laaj bi la. Loolu nag ginnaaw loolu la, maanaam léegi texte bi mas na ko firee ne nii la koy dëkkale, mas na ko firee ne da koy jegele, ndax Alxuraan ni muy waxee day waxee noo xam ne maanaa yi mën naa yaatu, te bu doon baat yoo xam ne ñu ngi koy digg rek ci arab loolay doon, kon day xat, kon maanaa yi kon mën naa néew kon ci digg nit ñi. Sun borom kon ubbi nañu bunt yi, nga dem ci gaa yi ci ilmu kalaam ñu ne tudd ko almaadul jismaani yi, almaadul ruuxaani yi, ndax dañuy dekkal, Yàlla day dekkal yaram yi wala day dekkal ruug yi. Werante ja ñu ne waaw day dekkal yaram yi, bu nekk faatoo ñu denc ko mu daal di seey ci suuf si, Ñax sax ca, ñax sax ca. Ma dégg nga wolof naan di an diw di nga koy dégg mu ne ah diw de moo tax suuf si neex a bay, mooy kon day soppi ko daal di nekk ak tos ci suuf si ni ko éléments yi defee. Ñax sax ca, ñax ga ab bay ma lekk ko, nag wala xar lekk ko, daal di faatu moom it yaram xar ma nag wa lekk ko, ñu rey ko lekk ko, nit kooka faatu ñu denc yaram wa seey, am xar lekkaat ko ca ñax ma, nit lekkaat xar ma ilax noonu. Ñu ne kon léegi gaa yi laaj ne kon léegi ku muy dekkal léegi kon ban élément yooyu ko kon anam élément yi soppi ko na duggaat juraat yeneen élément. Loolu demal ci Alxuraan, yawma tubaddalu ardu xayral ardi, suuf si lañuy def penc ma waaye das koy changé. Kon ginnaaw li nekkoon ci suuf si yëpp mooy néew yi newoon ci biir suuf si yëpp ak éléments yi yooyu tasoon premier doon ay ferñeent, dañuy soppiwaat yooyu yëpp ci forme beneen. Nga xam ne kon suñu Mor Fall Kayar li mu laaj ñu ci maanaam léegi Firawna ñu gis moomiyaa bi, moomiyaa boobu ñu ko tegal xam ne jëmm jooju ñu ne moom la Yàlla na su ma na jikka bi badanika li takkuuna liman xalfaka aaya, danaa aar sa jëmm ji, danaa aar sa jëmm ji ba nga xamante ne ñi la jàppe woon Yàlla danañ xam ne doo Yàlla, yaa ngi nii, dégg nga. Kon moom loolu la moom li tax mu ne ko noonu loolu la jëriñ. Waaye mu ne nag kon ñu ne nag dem na sawara moo jiite na gaa yi léegi kon ruuga kon la wala jëmm ji loolee. Waaw, loolu kon moom ku ne xam na ne moom jëmm ji mi ngi fi nii, kon xanaa kon ruuga la. Waaw, léegi gi it Yàlla bu doon dugal nit ki sawara it mën naa jël jokkale sawara ak jëmm jooju ci sawara woo xam ne mi ngi mel ne kuy gént noonu muy gént nekk ci sawara wala mu nekk ci moom na naqar ñu di ko yëg bu maanaa de léegi te bu yewwoo xam ne gént la, te bii gént gi yëg na ci moom naqar wala bégte moo xam ne neex na wala ci wala naqar la. Loolu daal ay secret borom bi la. Waaw, ginnaaw Seydina Ibrahima daal moom laajoon na laaj ba Yàlla tontu woon na ko, loola doy na ca ndax lu waay wut war a loola mën naa am du ci dara. Xanaa ngay ab sufiyanke bu Yàlla defal kas bu dul loolu. Borom xam-xam yi wax lépp ci métaphysique dañuy wax ne moom amul tegtal. Loolu moom Alxuraan nasul muqaddas wala ab yonent wax wala waliyu moo ca mën a am borom ndollu bu mu ca mën a gis dara, waaye ku dul moom la ngay wax mënees na koo dàq. Kon mën naa am leer na. Salaamaaleykum wa rahmatulah.